Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi allazi ihtajaba fi xijaabi jalalihi fala tara al uyun wa tafarrada fi sifaati kamalihi fala tuxaalituhu zunun wa xakama ala ibadihi bi shurbil ka'sil manun. Wasalaatu wasalaam ala sayyidi anbiyaihi wal mursalun sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaaman daimayni mutalazimayni ila yawmi yubaasuun. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki téléspectateur ak internaute yu Thiès Média, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, tabaarakallahu, di leen baalu àq, di leen ko baal, di leen ndokkeel bu baax, macha Allah. Mu mel ni ñëwati nañu ak yéen ci plateau spécial boo xam ni ñu ngi ko jagleel maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam, tabaarakallahu, ci màggalam gii nga xam ni ci la ñu nekk, macha Allah. Plateau boobu nag dinañ ci ànd ak seen xarit, sunu xarit sax, sunu soppe ñun ñëpp, àdduna bi yëpp, jullit yëpp, macha Allahu taala, di ko béggee ngir xam-xamam bu rafet ak génne bu rafet bi mu koy génne ak pédagogie bi nga xam ni moom la àndal, tabaarakallahu, nga xam ne bu waxee ñëpp bég, bu waxee nandalaat xol yëpp, baarakallahu. Kooku mooy Serigne Abdoulaye Diop Bichri, tabaarakallahu. Waaye ñu ànd ci ak sunu mbokk, sunu xarit, tabaarakallahu, di jàngkatu xasida moom itam, muy Serigne Cheikh Raaya. Serigne Cheikh, bàyyi rek nga ubbi plateau bi ak xasida, incha Allah.
Bil jismi takraaru li anno lil huda wa noori jaraaru yalumu jismi yadahban fil julusi bila hilmin wala amalin wa nafsu xaraaru ma saala li xayri yaduhu wa yujsubuhu wali sahadati dahban wa huwa xaraaru yalumuhu wa huwa fi xahrin wa fi kabalin bi izni rabbiya wal mahbusu mibraaru xad haqa jismiya ama alqalbu yatlubuhu min almanaqib taswifun wa israaru falyawma wajjahtu wajhi taiban abadan lillahi tawbata man adnaahu xafaaru xafaaru lixfir zunubi wafkukan kobalin biman halaya bi tarki soroaru biman yuxaatibuni fi sawri rawdatihi baytaani min xawli man bilurfi amaaru zur man tuhibbu wa in saatat bihi kadaaru wa haala min dooni sahlun wa awaaru.
Jërëjëf Serigne Cheikh Raaya, ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax ci xasaayid yooyu nga yëkkati, macha Allah, ngir ubbee ko jataay bi. Dañuy daal di nag wëlbatiku ci sunu soppe ñun ñëpp, macha Allah, muy Serigne Abdoulaye Diop Bichri. Sëñ Abdoulaye, ginnaaw ba ñu la nuyoo, ziyaara la, sant la, gërëm la ci opportunité bii nga xam ni moom nga may waa Thiès Média, dañu lay bàyyi nga nuyoo.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'uzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihi llahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin sayyidina wa nabiyina Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahabatihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yu tedd yi ni topp yépp ci Thiès Média, nu ngi leen di nuyu ci réew mi ak ci bitim réew, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di jiital ci kàddu yi sant Yàlla sunu borom mi nu defal fekke ak tal ak wér ak tawféex ba nu xel mi ba nu mën a am jataay bu nu waxtaane lu soxal diine. Yàlla nu sunu borom nangul sunu ibaadaat te gën ñoo saxal ci risaala gi mu jox yenant bi alayhi salaatu wasalaam. Nu ngi sant Cheikhul Xaddim, di ko gën a jébbal sunu bopp, di ñaanal ki ko toogal di Sëriñ Muntaqa Bachir, Yàlla dolli ko sàmm, defal ko fan wu gudd ak wér, mu yàgg noo jox ndigal te ñu dëppoo ak ndigalam. Naka noonu di ko ñaanal mboolem kilifa diine yi ci këru diine yépp, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di massawu tam réew mi ci xew-xew yi nu génn ci ayubis bi, Muy kilifa yu mag a mag, nekkoon ay cëslaay ci diine, seen dund gépp ñu jox ko islaam. Yàlla dogal ñu war a dem déyaleeg seen boroom, ñu wàcc liggéey. Bokk na ci sëriñ Cheikh Ahmadou Tidiane Seck, toogoon ci toogaayu maam Amari Ndaak Seck bu Cenaba, te ku wax sax Cees tudd ko. Nu ngi koy ziyaara njaboot gépp, di ñaan Yàlla na ko maamam teeru teral ko, Yàlla na ko Yàlla wanale ak yenant bi alayhi salaatu wasalaam.
Amiin, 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 amiin.
Jëmm ju baax la woon, ku laabir la woon, kilifa gu man alquran te dégg ko, ku yaatu, fu mu gisee nit day kaf ak yow, ñi meloo la boppam.
Wallaay ndeysaan.
Kon Sénégal ñàkk na ko mag, Yàlla na ko yenant bi teeru teral ko.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy jaale mbokk yépp. Naka noonu sëriñ Pape Malick Sy mu sëñ Aboubacar Sy mu Seydil Hadji Malick, nekkoon moom it ku baax, ku laabir. Discours yi mu def yépp ci dundam kenn mësu ci dégg lu blessé doomu aadama.
Wallaay wallaay.
Kàddu yu rafet rek la daan génne ci gémmiñam, daan dox nag doxin wu rafet ci islaam, këru diine yépp fonk ko, nuru lool magam ja sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, Yàlla na ko teeru teral ko.
Ndeysaan. Amiin, amiin.
Waaw, nekkoon ku yaatal ci këru diine yi, nekkoon ku nitu jàmm, waaw, nekkoon régulateur social.
Wallahi wallahi
Kon Sénégal manqué na ko, waaye itam ñu ne manqué nañu, ñàkk nañu ku rëy rëy rëy.
wallahi wallahi ndeysaan.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla wanale ak baayam sëñ Ababacar Sy ci aljanatul firdawsi.
Amiin, amiin yaa rabbi, amiin.
Di ñaanal naka noonu Tafsir Sakho, Seydi Tafsir Sakho, nekkoon ku baax moom it, di borom xam-xam bu mag, di rakk ci Alaaji Ibrahima Sakho, di doomi sëriñ Eliman Sakho mu Seydil Hadji Malick, bokk ci ay muqaddamam.
Ndeysaan. Wallahi
Waaw, nekkoon borom xam-xam bu yaatu. Maa ngi fàttali ko at moo xam ni bi may ñaani visa Amérique, ñu may 10 at, maag moom ñoo dend, ñoo sësle ci ambassade bi.
ndeysaan. Alaaj Tafsir.
Waaw, dafa dugg ñu may ko 10 at, ma sës ñu may ma 10 at.
Ndeysaan ndeysaan.
Waaw, mu Yàlla na ko Yàlla defal yërmande te gërëm ko ci li mu liggéeyal diine islam yépp ci xam-xamam.
Amiin, amiin. Wallahi ndeysaan.
Naka noonu tamit nu ngi ziyaare Seyda Fatima, nekkoon Zahra, nekkoon taaw maam Ibrahima Niass seexal islam, nekkoon ku baax, nga xam ne baayam bi mu koy joxe mu war a liggéeyal nitu Yàlla bi mu ko booleel, daf caa bind wax ni maa ngi lay dénk koo xam ne ci saalixaat yi la bokk.
Zahra. Est-ce que
Kon baayam seeral na ko ni ci saalixaat yi la bokk, te seexal islam du waxe bakkan.
dénk imam déedéet.
Waaw, kon bu nee ci saalixaat yi la bokk rek mooy soxna su tedd la Sénégal ñàkk. Waaw, waaye nag gudd na fan, ndax 1924 su ma juumul la feeñ, dund na 96 ans. Kon lépp mu jox ko islam.
Macha Allah.
Yàlla na ko Yàlla wanale ak baayam, Yàlla na ko Yàlla wanale ak Cheikh Ahmadou Tidiane.
Amiin, amiin.
Nu ngi koy siyaare mbokk yépp ca Medina Baye ak ca Léona ak ca Kaolack. Di nuyu tamit mbokk yépp, di leen masawu ci tiis yi fi am rek, ndax ayu bis bi tiis yi yaatu na lool ci kilifa yi, waaye Yàllaa ko sañ di ko def.
Wallaay de.
Waaw, sëñ Abdoul Aziz Fall nga xam kenn du ko fàtte, moom daa nekkoon sama sëriñ di sama baay, bëgg ma lool sax.
Sëñ Aziz Fall. Ndeysaan
Am na waxtaan yi ma ko daan defal fii ci Kër Massar, nga xam ni dafa baay faale woon, bëgg loolu sëñ Fall, ndax sëñ Falloo ko yar.
ndeysaan. Ndeysaan.
Ba pare Yàlla defal ko tam tawféex, ndax day doomi ngërëm. Abdoul Aziz Fall, sëñ Modou Moustapha Fall la ko jur, mu maam Cheikh Ibra Fall. Waaye soxna Bintu Jenn ko jur, mu maam Cheikh Issa Jenn.
Macha Allah.
Soxna Bintu Jenn, soxna Fat Saaru ko jur, mu sëñ Ibrahima Sarr Njaañ. Nga xam ne kon moom maamam yépp a liggéeyal sëñ Tuubaa ba am ngërëm.
Est-ce que wallahi
Waaw, mu gane àdduna nag, jàng ba noppi ñu dénk ko sëñ Fallu nag, sëñ Falloo ko yar. Kon Sénégal tam ñàkk na ko mag a mag, muy sëñ Abdoul Aziz Fall, Baye Abdoul Aziz mu baax moomu, nu ngi koy jaale Baye Fall yépp, di masawu daal dëkk bépp, bàyyiwunu kenn.
doomi ndeysaan.
Di leen sant nag ci seen délégation bu am solo bi, sant waa Thiès Média, jaare ko ci yow sëñ Babacar, nuyu sunu soppe ba nga xam sa mag la, muy sëñ Góora Jéey Thiès, ñu ngi koy siyaar bu baax. Di beral nuyoo tam sëriñ Cheikh Mbacke ci njàng mu neex meeg raaya bi, beral nuyoo sëriñ Samba Diarra Diop mi ngeen àndal ak maa ngi nuyu ñëpp, di leen sant, di leen baalu xàq, di leen baal.
Macha allah, nuyoo boobu am na solo te itam nuyoo bu matale la, tabaarakallaahu. Waaye sëriñ Ablaye, comme ni ma ko waxee sànq rek bi may ubbi waxtaan wi, damaa wax ni dañuy waxtaanee kenn ci lislaam, kenn ci diine, kenn ci yoonu murit, muy maam Cheikh Anta Mbacke, borom màggalu Daaru Salaam. Sëñ Ablaye, fi may njëkk a ñëw mooy kan mooy maam Cheikh Anta ci ñaari waajuram?
Waaw, sëriñ Babacar, ñu wax ni kilifa kenn mënu ko waxtaane te doo waxtaane ñetti jiim.
Ñetti jiim
Kilifa boo bëgg a waxtaane ñetti jiim ngay tënk waxtaane.
mooy
Benn jiim bi mooy juddoo, benn jiim bi mooy jikkoom, benn jiim bi mooy jëfam.
Juddoom, jikkoom, jëfam. Dëgg la.
Su ko defee kon juddu bi nga laaj, muy juddu di lu foor ci Yàlla. Ñaare ñi muy yónni ñëpp da leen di tànnal askan wu rafet woo xam ne ñëpp day tax ñu xemmeem leen.
Bàyyi xel ci ñoom, di leen waajal ngir ñu baax ñi leen meññ. Bu ñu xoolee ci alquran, ci place yu baree baree bari, Yàlla daf ci dooleel juddu.
Dëgg la.
Waaw, bokk na ci Nuuhin alayhi salaam, bi mu waxee doomam kaay yéeg ci gaal gi ko Yàlla yettuloo, doom ji gàntal, mu bëgg a défendre doom ngir mbugalu Yàlla lay bañ mu dal ci deretam. Waaw, mu ni ko innahu min ahli, kii ci sama njaboot la bokk. Yàlla ni ko déedéet, innahu laysa min ahlika, innahu amalun gayru saalih.
Saalih.
Bokkul ci sa njaboot ndax jëfam dafa bokkul ci jëf ju yiw ji ma dëkk.
Dëgg la.
Bu nu xoolee Seyduna Zakaria, bi nga xamee ni mu ngi ñaan Yàlla pour mu may ko doom, te mu ñaane ko ko ci mage, fa hëb liya min ladunka waliyan yarithuni wa yarithu min Ali yanqub waj'al rabbi radiya. Yàlla door ne ko yaa Zakaria inna nubashiruka bi ghulaamin ismuhu Yahya
Ismuhu Yaxya.
Kon bi mu koy may Yaxya, dañu ko da koo ñaan moom Zakaria ni ko may ma koo xam day taxawal sama ndono, koo xam ni ëllëg damay toppatool sama ndono di ndono Yanquba, nga xam dina mën a taxaw ci sama ginnaaw àggaleel ma sama liggéey. Loolu lépp di wane kon askan. Yonentu Yàlla Nuux alayhi salaam, bi muy wax sunu boroom ni ko woote naa 950 at, 950 ans la wooteel Yàlla.
950 ans.
Waaw, waaye moom 1500 la dund.
1500.
1500 la dund ci ay at.
Est-ce que
Waaye 950 yëpp da ko wooteel Yàlla, 80 rek ñoo nangu li ko Yàlla yónni. Bi mu demee ba sonn nag, la mu wax Yàlla mooy rabbi laa tazar ala al ardi min al kafirina innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu ila fajiran Yàlla bul bàyyi kenn ci kaw suuf si, wax na ko ci sootu Noox, ndax soo leen fi bàyyee comme ay kàccoor la ñoo weddikat, damay ba ñu juraat ay kàccoor ak i weddikat ñuy weddi.
dayyaara kafaara.
Dëgg la.
Loolu dañ ciy xamee ni kon juddu am na doole.
Dëgg la.
Nga xoolaat Mariama, sayyidatuna Mariama, bi mu amee doom te amul boroom kër, bi mbokk yi gisee mu indil leen doom ji di Isaa, dañ ñi Alxuraan dañuy wax ata.
Yal nan ko fekkee gaamadul maamoona ma dellu wax leen fi yeneen i xar baax ngeen xam.
Kon loolu mooy yow soxna su baax si di Mariama, yow mbokku Xannatu, Xannatu mooy yaayam, yow doomu Imran, yow sëru Xaaruuna nga xam mooy sa frère, yow nooy mën a jëfe-jëf ju tuuti ji di am doom ak fi yooyu yëpp day wane askan.
Nga am doom te amoo borom kër.
Waaw, ak fi nga bokk yow nga ak ñi nga bokkal ngay def lii.
Dëgg la.
Kon yooyu yëpp day wane askan. Bu dee nag maam Cheikh Anta ci askanam bokk na ci askan yi gën a tedd, ndax yenantu bi ay maamam alayhi salaatu wasalaam, ndax mook Serigne Touba ni nu bokke la, te Serigne Touba ci la sëtu ci sorofaaw yi la bokk.
Sallallahu alayhi wa
Buñ ko toppee 40 maam ak juróom benn moo dox diggante Serigne Touba ak Rasulullah.
40 maam ak juróom benn.
46 maam.
Ngay lim par kenn.
Waaw.
Maam Mor Anta Sali Sayyiduna Muhammad.
ba ca ñëw. Waaw, su ko defee kon nag comme bokk nag Sëñ Touba ni nu bokkee rek, ñoo bokk askan.
Dëgg la.
Léegi nag maam Mor Anta Sali doom la ci ku ñuy wax maam Balla Aïssa.
Maam Balla Aïssa.
Sa Mbàkke. Maam Balla Aïssa ma ca ngay mooy caatu maam Maaram mi ngay dégg. Sëñ Fallou daana wax ni maam Maaram képp kuy wax ci nun sunuy mbokk ba àgg ci moom mën ngaa taxaw, mooy sunu àddinaan.
Mooy sunu àddinaan.
Waaw, ndax maam Maaram fi mu ne ñi baax Sénégal ñëpp ñu leen di coow ci la ñu sëtu.
Wallaahi dëgg.
Ndax da nga naan maam Maaram a denc soxna Fëri Mata Sekk, am ci Cerno Fëri Mata ak Ahmadou Fëri Mata.
Ahmadou Farimata.
Waaw, Cerno Ibrahima Fëri Mata mi mu ci am moo jur Xadi Mbàkke. Xadi Mbàkke jur Ngañ Ñang.
Ngañ Ñang.
Ngañ Ñang a jur Safiyatu Ñang. Safiyatu Ñang maam Maodo ko dëkkoo. Am ci Cheikh Mouhamadoul Mansour borom fardun alal ibni sukrul walidayni wa antal walidul barru yaa ustaazu sindi.
Wallaahi.
Teg ci sëñ Abdoul Aziz Dabaax mi ñëpp xam.
Wallaahi ndeysaan.
Am ci ñoom soxna Safiyatu, soxna Fat Si ak caatloo ci sëñ Habib Sy.
Wallaahi ndeysaan.
Su ko defee kon da ngay gis ni maam Maaram meññ na foofu. Nga dellu ni maam Maaram moo jur Cerno Fëri Mata, Cerno Fëri Mata jur Mbàkke Mëti Mbàkke.
Mati Mbàkke.
Mëti Mbàkke jur Seydina Ousmane si mu jur Seydil Hadji Malick.
Est-ce que maam
Mu bokkaat ci biir. Nga dellu ni maam Maaram moo denc soxna Awa Ñang, denc ko ca Afe Ñang.
Soxna Awa Ñang.
Awa Ñang ca la am Ibrahima Mbàkke Awa Ñang.
Ibrahima Mbàkke Awa Ñang.
Ibrahima Mbàkke Awa Ñang moo denc soxna suñuy wax soxna Kanni Sow pël la.
Soxna Kanni Sow.
Am ci soxna Anta Njaay Mbàkke.
Soxna Anta Ndiaye Mbàkke.
Soxna Anta Njaay Mbàkke nag turam dëgg soxna Aysatu Gaawaan Mbàkke la tudd.
Soxna Aïchatu Gaawaan Mbàkke.
Waaw. Léegi nag waaye soxna Anta Njaay Mbàkke lañ koy woowee. Soxna Anta Njaay Mbàkke moom mu ci am maam Mor Anta Sali ko jël. Am ci taawam. Taawu maam Mor Anta Sali mooy sëñ Mbàkke Anta, mu nga Njaañ ca wetu Louga. Moo mag ñoom sëñ Tuuba. Teg ca ku ñuy wax maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam mi ñu war a waxtaane. Teg ca ku ñuy wax Sëriñ Afiya, imaam ba ñëpp xam. Soxna Anta Sali seen jigéen ba.
Soxna Faati Anta mi jur sëñ Mor Fatim Touré. Su ko defee kon waa kër maam Cheikh Anta da ngay gis noonu lañ ci bokke. Ci ñoom meen avant may ñëw ci geño di mu bokkee sëñ Tuubaa.
Waaw, ci meen, waaw.
Waaw. Nga dellu ni maam Maara ma denc soxna su tedd su ñuy wax soxna Zeynabu Njaay.
Soxna Seynabu.
Soxna Absa Njaay.
Soxna Absa Njaay.
Soxna Absa Njaay. Bi mu dencee soxna Absa Njaay, mu am ci doom ju baax ju ñuy wax Zeynabu Mbàkke. Zeynabu Mbàkke moomu moo jur ku ñuy wax Ahmadou Zeynabu Sekk. Ahmadou Zeynabu Sekk jur soxna Afsatu Sekk.
Soxna Absa Seck.
Soxna Afsatu Sekk jur sëñ Musaa Ka mi doon woy, mooy ndey.
Est-ce que la ilaha Oh.
Moom it da cay bokk. Nga dellu ni dafa denc soxna Mbay ca Mbayeen Jaste. Ba mu dencee ca Mbayeen Jaste soxna Mbay, ci la am maa Abdou Mbàkke moom maam Maaram.
Maam Abdou Mbacke moom Maam Maram.
Waaw, maam Abdou Mbàkke moomu jur Astu Mbàkke. Astu Mbàkke jur Afsa Sekk, Afsa Sekk juraat sëñ Musaa Ka.
Est-ce que
Kon ñaari yoon la ci sëñ Musaa Ka surtout ci meen. Woy woowu di nga dégg sëñ Musaa Ka ci xarnu bi muy woy diggam ak sëñ Touba, mu ne woykat yi bu ñu yeboo ni xiim maa war di xaadimul xaddiim, daay rakk di jarbaat di doom te gën a yées nag ci xarnu bi, ngir Abdou Mbàkkeem soxna Mbay ak maaram mi ñëpp ngoy mooy bàyyi yaayi sama ndey ma dikke nii ci xarnu bi. Te Zeynabu Mbàkkeem Absa Njaay ak maaram mi ngën ji bàyyi mooy yaayi bàyyi sama yaay maa dambe lii ci xarnu bi.
Maaram ñaari yoon.
Kon mu ko dina la sëñ Musaa Ka bokke.
Ndeysaan, est-ce que
Nga dellu wax ni maam maaram ba tey moo jur Ahmadou Soxna Buso ak Sayer Soxna Buso. Sayer Soxna Buso moo jur Seydou Mbàkke, mu nga ca Poroxaan. Seydou Mbàkke jur si Mëndumbe Xabbaan.
Est-ce que Day dugg.
Foofa day dugg. Nga dellu ni Ahmadou Soxna Buso Mbàkke ma mu bokkal ndey ak baay moo jur soxna Aysatu Waalo Mbàkke ca Naawel. Soxna Aysa Waalo ma ca Naawel moo jur maam Jaara Buso mu jur sëñ Tuuba.
Maam ma mu duggaat ci maam.
Mu duggaat ci maam Maaram. Ahmadou Soxna Buso Mbàkke moom moo jur soxna Afsa Lawbe Mbàkke. Afsa Lawbe sama maam lañ ko jox Njaga Isa Jóob ca Kokki. Mu am ci soxna Faati Isa Jóob, ñu dénk ko maam Mor Anta Sali, mu am ci maam Cerno borom Daaru Muxti.
Muy maam Maaram ba tey.
Ak i mbokkam, ndax damay bañ mu gudd, ak i mbokkam.
Maam Cerno ki mbokkam.
Kon maam Cheikh Anta ñaari yoon la bokkeek sëriñ bi. Ñu daje ci maam Maaram. Bu ñu fàtte ni wax naa la ci meen.
Ci meen, waaw.
Soxna Anta Njaay Mbàkke ko jur. Soxna Anta Njaay Mbàkke, ku ñuy wax Ibrahima Mbàkke Awa Ñang a ko jur. Ibrahima Mbàkke Awa Ñang, maam Maaram a ko jur.
Dëgg la.
Waaye maam Cheikh Anta, maam Mor Anta Sali ko jur. Mi jur sëñ Tuubaa ki mbokkam. Maam Mor Anta Sali, maam Balla Aïssa ko jur, maam Maaram a ko jur. Kon ñaari yoon la bokk ak sëñ Loolu mooy askanu maam Cheikh Anta ci gàttal.
Muy maam Maaram ñaari yoon moom.
Mën naa ko topp mu def une heure de temps ci émission te du jeex askan wi. Waaye ñu tënk ci loolu, jukki ko ngir ñu xam fi mu bokk mooy fan. Bu dee askan daal nga ma laaj ak ñaari wéejur, maam Mor Anta Sali mooy wéejuram bu góor. Soxna Anta Ndiaye Mbàkke, ñu gën ko soxna Astu Gaawaan, mooy wéejuram bu jigéen. Mu ngi bokk ci wow askan ñuy wax Mbàkke. Ci Mbàkke la bokk ci ñaari wàll yépp. Bu dee Mbàkke googu, maama moo ko moomoon.
Maama moom moomoon Mbàkke.
Waaw, maamam ji ñuy wax maam Maaram.
Maam Maaram Mbàkke.
La fa indi maam Maaram it dafa am kóllëreem bu ñuy wax sëriñ Mouhamadou Lamine Sarr, nit ku baax, ku manoon alquran, ku ragal Yàlla te maan fa. Ñu yàq diggam ak buur bi ñuy wax Amari Ngoone Ndeela, ba ñu fexeel ko ba mu wàcc liggéey. Bi mu wàccee liggéey nag, maam Maaram jóge Jolof.
Jolof.
Dikk di ko jaale si.
Maam Maaram Jolof la nekkoon.
Waaw, dikk nag di ko jaale si. Bi mu ko jaale see nag, te buur bi dañoo ragaloon jaale si, comme amoon na dikk ak Mouhamadou Lamine Sarr, ku ne ragal nag dem naa jaale ji mu farma merewaale. Waaye maam Maaram moom def li ko diine sant.
Dëgg la.
Di ko jaale si ko. Amari Ngoone Ndeela woolu ko, ñu waxtaan. Mu ne ko: "Dégg naa da ngaa jaale si woon Mouhamadou Lamine Sarr, xanaa xamoo li ñu jote woon mag moom?" Mu ni ko: "Luñ la wax ci moom lu dul mën na alxuraan, rafet na jikko, am na cër ci Yàlla, dañ laa nax."
Est-ce que
Nit ku baax laa ko xam, ñoo moom ñoo bokkoon di jàng ca Ndramé Escale.
Loolu la ko seedeel.
Léegi nag buur bi ni ko: "Soo teeloon a njëkk ci man, duma ko fexel, ndax yow mii sa xalaat rafet na, sa xel jub na. Léegi damaa bëgg nga toog fi, ma def la conseiller, déyal la fii nga ne sama wet." Am Maaram ni ko: "Man damay dundale sama ñaq, yor tool di bay, di jàngale, yor sama daara, te bëgguma leneen rax ma."
Dëgg la.
Te suuf rek laay soxla ne ca. Mu ne ko: "Toogal ma may la suuf." Ci la ko daggale fii di Mbàkke Bawol. Bi mu ko daggalee, mu ne ko: "Du ma fi mën a toog, waaye sama taaw laa fi yebal, mooy Ahmadou Fëri Mata Mbàkke, mooy taaw."
Ahmadou Fari Mata.
Toog fa. Loolu mooy dañ ñu koy doonante ba agsi ci jamonoy sëñ Tuuba. Lii leen indi Mbàkke. Kon maam Cheikh Anta fii la bokk.
Ndeysaan.
Ci wàllu ñaari wàll yépp, muy maam Mor Anta Sali. Ñi mu bokkal nag baay mooy ñii ma lay wax.
Mook sëñ Mbàkke Anta ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk lépp. Mook soxna Anta Sali ñoo bokk lépp. Mook sëñ Afiya ñoo bokk lépp, imaam ba sëñ Tuubaa daan jiiteloo tamit rakkam di rakki maam si Anta ñu bokk lépp. Mook soxna Faati Anta ñoo bokk lépp. Mook Cheikhul Xaddiima bokk benn baay. Mook Maam Mor Jaara borom saam magi mag ñoo bokk benn baay. Mook ku ñuy wax soxna Faati Mbàkke bokk benn baay. Moom ak sëriñ Abibullahi Mbàkke ma ca Xuru Mbàkke bokk benn baay. Mook sëriñ Cheikh Coro Mbàkke ma ca Ndara bokk benn baay. Mook sëriñ Balla Coro mi sëñ bi féetale woon Jurbel ñoo bokk benn baay. Mook maam Cerno borom Daaroo bokk benn baay. Mook sëñ Ahmadou Dam Faati Mbàkke bokk benn baay. Mook ku ñuy wax soxna Aminata Mbàkke bokk benn baay. Mook soxna Fat Bintu Mbàkke bokk benn baay. Mook soxna Roqaya Mbàkke ñoo bokk benn baay. Mook sëriñ Masamba Mbàkke bokk benn baay. Mook sëñ Cheikh Absa Mbàkke ñoo bokk benn baay. Waaw, mën nañ ko tënk. Waaw, ñoo ñëpp ay mbokkam la.
Macha allah, mën nañ ko tënk, ñooñ ñëpp ay mbokki maam Cheikh Anta Mbacke lañu. Waaye sëñ Ablaye, dañuy wax maam Cheikh Anta di wax borom Daaru Salaam. Borom Daaru Salaam, bëgg naa nga ñëwal ma ci dàkkantal yi nga xam ne moom la am ak lu ko waral. Borom Daaru Salaam, ñii ne borom dërëm ak ngërëm.
Waaw, li ko waral, Daaru Salaam dëkk la. Cheikhul Khadim moo ko sanc. La laajee dëkk bi sëñ Touba njëkk a sancal boppam mooy Daaru Salaam.
Daaru Salaam Cheikhul Khadim njëkk a sanc.
ci ndigalu boromam. Waaw, ci dëkk. Moo ko sanc ci atum 1886. Ci la ko sëñ bi sanc. Ndax Cheikhul Khadim diir bi mu fi nekkee, waajuram nekk fi, amul dara lu mu taxawal.
Est-ce que.
Ci baayam rek la topp. Def ko muy sëriñam.
Ndeysaan.
Mu ne ci li mu war a ne rek, muy ragal Yàlla, teel a bari xam-xam, teel a maandu, dëddu àdduna, bëgg Yonent bi alayhi salaatu salaam, di ko tagge nu nekk, di defar ay téere xasaayit, di defar ay téere xam-xam, di yar, di jàngale, di fanaane taxaw guddi, waaw, wan àdduna lépp ginnaaw, ñu gaaral ko lépp bëgg.
Cëy.
Waaw, foofu rek la nekk.
La ilaha illallah.
Topp nag waajuram woowu def ko sëriñ. Waajuram a ko jox wirdu xaadar.
Moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Bàyyi ma ko jox wirdu xaadir.
Maam Mor Anta Sali.
Waaw.
Moom xaadir la woon.
Waa, xaadar la woon. Ci alxaadir yi ci la bàyyam nekkoon. Sëriñ bi nag nekk rek ne daan na waajuram bu tedd woowu, déggal ko lool, di ko jàngaleel. Léeg-léeg daan na jàngale bind moo xam ne tolloogu ci, waaye baayam da koy wax mu teel koo xam, ngir ëllëg ñi ci toll bu ñu ñëwee mu jàngal leen.
Est-ce que.
Ngir ubbi ko gu mu ubbi ko.
La ilaha.
Baayam it naw ko lool ci xam-xam, ndax bi sëriñ bi di taalif téere yu mag yi, booba mu ngi ci daaray baayam, waaye mu jël téere bu demee ni Fathul Aqfal.
Fathul Aqfal.
Waaw, mu jël ko daal di ci tëggaat, defar téere bu ñuy wax mu layinu sudóor.
Mu layyinu sudur.
Defar bu ñuy wax mu nawwiru sudóor, nga xam ne yooyu day waajal nit ci biir bàmmeel ak fa mu jëm ci barsax. Xam-xam bu xóot la ci jàngale. Defar téere yu mel ni al jawharu nafis, nga xam ne al axdari la jëlaat toggaat ko ci nasmu.
Def ko jawharu nafis.
Waaw, fekk boobu nasru la woon, mu def ko ci nasmu woy. Defar téere bu mel ni mawaahibul quddus, umul barahin la woy. Umul barahin mu jël ko tëgg ko ci mawaahibul quddus, jàngale ci tawxiid.
La ilaha illallah.
Defar téere bu mel ni masalikul jinaan, xam tasawuf la ciy jàngale, nekk ci jàng ak jàngale.
Est-ce que.
Buy bind da naan qaalab nu cheikhihi, doomu sëriñam mu ngi wax, kon sëriñam mooy baayam.
Kon baayam mooy sëriñam.
Waaw, ci loolu rek la nekkoon.
Cheikhihi.
Turux yi fi nekkoon yépp bu ne mu sóobu ci, ndax moom Yàllaa ko tax a jóg ak yenant Fu mu gis ne Yàllaa nga fa rek sóobu na ci, nekk ca ak yitte, di ca jaamu, di ca topp, ba mujj gi borom turux ya ñoo koy feeñu ne ko bés ni ki tey tappal nañ la sa martaba, li nga bëggoon lépp sama wér am nga.
Dëgg la. Est-ce que.
Mu nekk rek ci noonu. Bi bàyyam wàccee liggéey ci atum 1882 ci Mbàkke Kajoor, ñu dem ba ca déwén ja, ci weeru kooru 27 fan yaak juróom-ñaar, tolloog bisu aljuma, ci la ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam feeñu, wax ak moom tuñ ak tuñ. Loolu tam bind na ko, dani saafaxani rasulullahi bi qawlihi rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsin faxat.
Feeñu ko jàkkaarloog moom.
Ni ko yow Ahmadu, Bis ni ki tey yaral sa njaboot ci yitte ci Yàlla, bu ñu yemate ci njàngum kese, jàng baax na, waaye nañ ci boole nag pratique pour jëm ci Yàlla.
wax ak moom. Est-ce que.
Sëñ bi nag daal di woote lii mu woote muy almuridiya. Bi mu ko wootee, mag ñi tam teel nañ koo xam, dañ doon xaar mu woote, waaye xam nañ ne kii lu mu woote wér na. Bi mu wootee rek ñu commencé jaayante.
Fekk avant muy woote am na critères yu nu gisoon ci.
Yuñ gisoon ci moom, ndax jaxasoo nañu bokk daara, xam ko ci jaamu Yàlla ak ragal Yàlla geeg xar baax yi. Sëñ Adama Gueye jaayante, sëñ Ibrahima Sarr Njaañ moo ca topp, sëñ Masamba Diop Sam moo ca topp, sëriñ Daam Abdourahman Lo moo ca topp, sëriñ Mouhamadou Gaye Jamuy moo ca topp, sëriñ Daaru Asan Njaay moo ca topp, sëriñ Ahmadou Fa Jama Ñang moo ca topp, Sëñ Mandumbe Xabbaan moo ca topp. Sëriñ Mbàkke Buso moo ca topp. Sëriñ Mor Njaay Taggaar moo ca topp noonu.
Fukk yooyu.
Ñoo ñuy njëkk. Ñu def noonu di jaayanteeg moom. Bu dee ñett ñi njëkk a jaayante nag, ñoom aljuma ji leen jaayante.
Ci aljuma
ji mu wootee yoonu murit. Sëñ Adama Gueye.
Sëñ Adama Gueye.
Sëñ Ibrahima Sarr Njaañ. Sëñ Massamba Diop Sam, ñoom aljuma ji leen jaayante.
Ñett ñooñu aljuma ji mu wootee ci lan jaayante.
Waaw, sëñ Daam Abdourahmane Lo mu ñëw ca gaaw ba samedi ba, ndax daa demoon yóbbante bu ko sëñ Tuubaa yónni woon ca Mbaakol. Mu jaayante mo sëñ Mouhamadou Gaye jëmm. Yoon wi nag di màgg. Bi sëñ bi nekkee nag ak taalibe yooyu njëkk a dëggal topp ko nag, Yàlla yi kese mu leen koy wan. Bëggatuñu dara, talatuñu nelaw, talatuñu lekk. Seen dëddu àdduna, ñëpp jaayante mel ni saaba yu njëkk ya.
Est-ce que
Mu def kook ñoom nag ba nekk ak ñoom Mbàkke Kajoor diggante 1883 ba 86, 3 at.
83 ba 86.
Te la fa sëñ bi jóge nag. Ànd ak jàmbaar yi nag. Boobu maam Cheikh Fall fa la jébbaloo Mbàkke Kajoor.
Mbàkke Kajoor.
Waaw, ànd ak jàmbaar yooyu yëpp nag dikk sanc si nag Daaru Salaam, mooy dëkk bi mu njëkk a sanc, Daaru Salaam.
Mooy dëkk bi mu njëkk
a sanc ak njabootam gi nga xam ne ñoo ko wóolu.
Mbàkke Kajoor Sanc ko, bàyyi ma ko sanc.
Waaw.
Xam nga Mbàkke Kajoor, Maam Mor Anta Sali la.
Waaw. Waaw.
Ndax Maam Mor Anta Sali dafa wuy ji woon woote Tafsir Maba Jaxu Ba ca Ñooro. Mu amoon xeex bu mu doon xeex ak Pinet-Laprade ci le 30 novembre 1865, tableau baa nga fa la xeex. Mu tàllal loxo nag kilifa diine yëpp ñu koy jàppale si, ndax seen mbokk diine la. Ci la nag Maam Mor Anta Sali ànd ak njaboot gi jóge Xuru Mbàkke Dem wuy ji ko.
Xuru Mbàkke. Dem wuy ji ko.
Ba mu fa demee nag, ñenn ci njaboot gi feeñe fa, gane fa àdduna. Maam Cerno fa njëkk a feeñe. Lu tuuti la mage maam Cheikh Anta mi ñu war a waxtaane, mu ganee fa. Ndax maam Mor, maam Cerno 1865 la gane àdduna.
1860.
Maam Cheikh Anta 1866, foofa lañ gane àdduna ca Saalum. Ak sëñ Afiya fa la gane àdduna 1868. Ginnaaw bi nag bi nga xamee ni Tafsir Maba Jaxu Ba wàcc na liggéey 1867 ci bataayu somb. Ginnaaw bi nag la mag ñi di ñibbiwaat. Ci la nag Maam Mor Anta Sali delsi. Bi mu ñëwee Paataar la nekk.
Pataar.
Waaw, sëñ Tuubaa ne ci wetam, nekk ci jàng ak jàngale ak taalif ni ma la waxoon. Mu ne Paataar, Lat Joor naw ko ndax ñoo nekkandoo woon fële. Te Lat Joor soxla na bu taxawalee état boppam, jury consulté ku ñuy wax qaadi boo xam da nga koy attel ci wàllu diine. Mu xëcc ko nag, Lat Joor nekk kër Amadou Yàlla, moom mu nekk Paataar.
Pataar.
Di ko attel. Ko du ñu mën a jaxasoo, waaye loo soxla sa diine boo ñëwee ma wax la ko.
Bon.
Ginnaaw Lat Joor dem sanc Déqale, moom mu dem nekk fu ñuy wax Mbàkke Kajoor. 2 ans nag bi mu ko sancee 1880, 2 ans la fa toog, wàcc liggéey 1882. Mu wàcc liggéey guddik talaata la wàcc liggéey Maam Mor Anta Sali. Ñu denc ko Déqale. Ca lañ doon waxe sëñ Tuubaa àddunaa ngi, loo bëgg jaxasoo buur mun soxlawuma ko.
Ginnaaw bi maam Cheikh Anta bi, ginnaaw ba way juróom wa maam Mor Anta Sali génne àdduna.
Waaw, la loolu nag jóge ko nag Mbàkke Kajoor. Taalibe yu njëkkee fa lañ ko fekk. Mu def fa ak ñoom 3 at nag, door faa ñëw sanc nag Daaru Salaam. Moom la njëkk am ci dëkk. Daaru Salaam googu nag, bi ko sëñ Tuubaa sancee 1886, 2 at la fa def.
Bi mu koy sanc ci man ca la ànd ak nag mbooleem ki nga xam ne wuy si na ko.
Ñu ko ñëkkoon a wuy ji ñëpp.
Yàlla bi mu woote Ci ndigalu yonent.
Ponkal yi njëkk a jaayante yëpp fa lañ nekkoon. Mu leen di tarbiya.
Ñëpp ànd ak moom dem Daaru Salaam.
1886 nag la fa sëñ bi def ba 1888. Muy wër Touba ji ko Yàlla dig nag.
Muy 2 at.
Ñu tegtal ko Touba nag, mu koy wëri ji. Ñu mu demee nag war a jëm ji wëri ji Touba. Ca la nag jële 90 taalibe ak juróom-ñeent. Di ko yaakaar. Ni yéen ñëpp boole naa leen ak sama rakk ji Maam Cheikh Anta.
Est-ce que
Mayaale ko dëkk ba. Moom la sëñ Touba njëkk a mayub dëkk. Xam nga léegi ne sëñ Touba Yàlla rek ko ñor, am dëkk boo xam moom ngay door a am, may ko sa rakk.
Booleeg ay taalibe.
Te bi mu ko koy may 20 at la am, 20 ans.
Est-ce que
Sëñ bi may ko Daaru Salaam ak 90 taalibe juróom-ñeent, ni ko jiite leen. Ngeen ànd dem ci sunu borom. Man nag maa ngi wëri ji Touba.
Ndeysaan.
Ña ca des nag di mag ña. Mu ànd ak ñoom dem Touba. Sanc Touba 1888. Toog fa 7 ans. 1895 da dem ci tukki géej gi. Waaye daal Daaru Salaam li ko indi, da koo may maam Cheikh Anta, ñu naan boroom Daaru Salaam.
Looloo tax ñu naan borom Daaru Salaam.
Waaw, ndax moo ko moomoon. Fa la dëkk. Yàlla dogal na tamit fa lañ ko denc.
Daaru Salaam.
Mu nga Daaru Salaam. Fa lañ ko denc. Fa la dëkk. Moom la sëñ bi njëkk a am ci dëkk. Moom la ko njëkk a may. Bi sëñ bi jógee ci tukki bi, moom la njëkk a woolu ci bato bi. Moom la sëñ bi tamit ganesiwaat foofu ci Daaru Salaam.
Ca Daaru Salaam, macha Allah. Maa ngi nuyu sama mboolem mbokk yi nga xam ne ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla Daaru Salaam rek la ñu yaakaar. Man mii sama yaay ki ko jur muy soxna Dior Dieng ma nga tëdd Daaru Salaam, sama nijaay tabaarakallaa di sama rakk yaay ma nga tëdd Daaru Salaam, sama mbokk yëpp macha Allah ñu nga tëdd Daaru Salaam macha Allah. Kon maa ngi nuyu waa Daaru Salaam yëpp, soxna lii kakan moom itam sama yaay maa ngi koy ziar bu baax a baax. Borom dërëm ak ngërëm.
Borom dërëm ak ngërëm Sëñ bi da koo booleeg barke boo xam ni lu mu bëggoon am ko ci wërsëg.
Moom maam Cheikh Anta.
Waaw, maam Cheikh Anta li mu doon am kenn mënu ko am. Ba fii jamono toll, tubaab yi dafa demoon ba jaaxle ci ñoom. Ñu ëppoon xaalis ci tubaab yi, ku ñuy wax Morel Prom la woon.
Morel Prom.
Prom. Waaw, mag ñi xam nañ ko, ba laajee Morel Prom. Ay daan yor ay parking, lépp ay oto. Premier marque yi am yëpp amee na. Waaye maam Cheikh Anta ko jaaxaloon. Daana ko diggu ci parking, jënd oto yëpp ci wërsëg ci jamono.
Moom maam Cheikh Anta.
Ni jënd naa yëpp.
Est-ce que
xool fu mu ko yóbbu, nu mu ko séddalee. Kooku dërëm a ko yomboon. Ndax de sëñ Tuubaa da koo gërëm. Boole kooku luy yombal dundam, mu mel ni àjjana la am ci kaw suuf si di dox ak moom.
Est-ce que
li mu defar ci ay kër kenn mënu ko xayma. Sëñ Moussa Ka defar na ci marché boo xam ni bu rëy rëy la ci maam Cheikh Anta. Fu mu am kër, ma sëñ Moussa Ka woy na ko. Kër gu ne gardien ba wax na ci su turam. Oto bu mu dawal wax na ko ko doon dawal, chauffeur ba na mu tudd, sëñ Moussa Ka wax na ko téere. Kër yi nga xam ni boo demee Bambey da ngay gis ay këram. Touba Toul da ngay gis ay këram. Soo demee Càqami da ngay gis këram. Soo demee dégg nga Tiwaawan da ngay gis këram. Soo demee Ndokomaan da ngay gis ay këram. Soo demee Thiès mu nga fa woon ak kër. Soo demee Ndar ay kër yi maam Cheikh Anta. Soo demee Njaaréem, Paris lañ doon woy kër gi Paris.
Paris.
Ndax rafet ci yooyu jamono. Kon barke bi mooy dafa amoon lépp mu yomb ko. Ñu may ko Daaru Salaam, barke bi teel a ñëw ci moom, mu boole ko gaawaan, lépp wuy si maam Cheikh Anta. Waaye nag lépp mu def ko nag jumtuwaay ngir liggéeyale ko Sëñ Tuubaa mi ko jox. Nga xam ne saa bu yoon wi soxlaa dara ci wàllu financement, mooy taxaw financé lépp Sëñ Tuubaa.
Moo doonoon Seydina Ousmane.
Moo nekkoon Seydina Ousmane kër Sëñ Tuubaa. Léegi looloo tax ñu naan boroom dërëm ak ngërëm. Ndax Sëñ Tuubaa gërëm na ko miraaran.
Konakiri ki Kongo fekki Sëriñ Tuuba ne leen ma gongo.
Gongo.
Yaa fi demoon Konakiri ki Kongo fekki Sëriñ Tuuba ne leen ma gongo. Cheikh Anta borom Daaru Salaam, borom gaawaan, borom jannati ilal jannati, mbarum Sëriñ Tuuba ma neefu ko daan. Ma ngay tekki ndombaam ca peyi diiwaan. Moo fi demoon Konaakiri ki Kongo, sëriñ ba jox ko fa ay mbind ngir mu mool ko sax. Addiya laa ni moo ci man, moo teeru woon sëriñ bi ci ngan gu rëy, ba semmal jépp ngan ba nemme ko mbégte mu saax. Mooy màggalug Daaru Salaam, ku teew fa am xayral malaam, am ngërëmal sëriñ beeki maam Cheikh Anta, ndaxte moo ko wax.
Macha Allah, sëñ Ablaye, dégg ngeen ko, wax na maam Cheikh Anta na mu tudd. Waaye may wax ni képp koo xam ni gane nga àdduna, ñu jox la aw tur, boo demee ba jëm ci ay at di nga am dàkkantal. Dàkkantal ba nag yaa koy liggéeyal sa bopp.
Turam nag Cheikh Sidil Mokhtar la tudd.
Cheikh Sidil Mokhtar.
Waaw, Cheikh Sidil Mokhtar al Kuntiyu. Daa nekkoon sëriñ ci maam Cheikh, ci maam Mor Anta Sali, ci alxaadiriya. Moom la tudde maam Cheikh Anta.
Ah, Cheikh Sidil Mokhtar al Kunti la ñu ko tuddee.
Lañ ko tudde, waaw. Léegi nag
macha Allah, léegi ñu dàkkantale
ko way jur wu jigéen, way juram wu jigéen naan maam Cheikh Anta Mbacke. Dégg ngeen sëñ Ablaye wax nañu lan moo tax ñu naan borom Daaru Salaam, lan moo tax ñu naan borom dërëm ak gërëm. Sëñ Ablaye, ma bëgg nga ñëwal ma ci pas-pasu maam Cheikh Anta ci magam ju tedd ja, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Pas-pas bu teel, ndax moo njëkk a jébbalu ci sëñ Tuubaa ci mbokk yi.
Moom maam Cheikh Anta.
Waa, ci mbokk yi moo ci njëkk a jébbalu. Sëñ Moussa Ka dani yaa njëkk a fab sa mbir ci seenu askan, jébbal Sëriñ Tuubaa, niróowu la kenn. Waaw, lu teel. Bi mu ganee àdduna, ñu tudde ko Cheikh Sidil Mokhtar al Kunti, wax naa la ko léegi. Sëriñu baayam. Moom lañ ko dippe. Mu toll ci war a jàng. Baayam dalal ko, jox ko sëriñ bu ñuy wax sëriñ Ñang. Mu ngi nekkoon Barñi. Ñu joxe ko Barñi ci sëriñ Ñang. Sëñ Moussa Ka nee na ñu boole ko ab seññi seññi bu mën Quraanu. Seññi seññi ci waxi olof mooy ku nekk ci dëkk lébu te doo lébu.
Ah, seññi seññi. Ku nekk ci dëkku lébu te doo lébu.
Waaw, kooku sëriñ Ñang du woon lébu, daa nekk ci seen biir. Moo fa doon jàngale alquran.
Ndeysaan.
Ko njëkk a boole. Waaye laata mu fay mokkale, la am bis sëriñ bi Sëñ Tuubaa seen wéejur wa yebal ko mu ñëwoon di leen saytu si. Maam Cerno. Ba mu ñëwee nag Bargny bay delluwaat. Mu mel ni leer sëñ Tuubaa gi da koo gant rek, mu ni faaw mu toppi mag ji. Jaral na ko mu dawee daara ji toppi sëñ Tuubaa.
Moom maam Cheikh Anta.
Waaw. Muy dàq sëñ bi, fekk sëñ bi raw na ko, sëñ bi daa njaxlafoon ci dox ta gaaw. Bi mu ñëwee nag jotatul sëriñ Tuubaa, te daara boobu jamono képp ku rëcc ci daara dañ la jéem a wëri ji foo ne indi la. Ñu koy dàqe nag di ko dabu ji. Maam Cheikh Anta nag bañ daara ji gis ko te bëgg naa toppi sëñ Tuubaa, te boobu at yi bariwul. Xam nga booba jamono ku toll ci ay juróom-ñetti at. Mu daw rek nuur ci suufu pont bi. Dugg ci ndox mi.
Est-ce que
Nuur ci. Daara ji wër wër xool xool ni mais lii gën a gaaw gisatuñ ko. Ñu wër wër gisuñu ko. Ñu dem wax ko seen sëriñ ñi gisuñu ko. Ñu ne lii de xanaa moom dafa naaw fu mu jaar kenn gisu ko. Mu mel ni mbiru Seydina Yuusufa alayhi salaam ak taar ba. Ko doom bàyyi sànnee nga xam ne benn cëgg benn caravane dafa jaar for. Naar yi nag bi ñuy jaar lañ ko for ni gis nañ tuut tànk bu rafet. Daal koy jël ak xeesaay.
Ndeysaan.
Daal koy yóbbu. Bi ñu ko yóbboo nag ba mu àgg, fekk na nag bi ñu ko yóbboo ñoom dañ ko bëggoon a jaaye ji njaam, ndax bu ñu la jàppaan rek nga rafet dañ naan kii nañ ko jaay am Doon yóbbu nag.
dañ koy jaay.
Fekk na booba baayam bi mu gisul. Bi daara ji bindee baayam ni ko sa doom day toppi woon na sa jeneen doom ji wax sëñ Tuubaa. Te gisul, gisuñu ko. Te ñëwaat ci daara ji nag. Jaaxle am. Baayam bind ay bataaxal nag yóbbante ko ci réew mi yépp kilifa yi. Ku ci gis rek sama doom. Waaw. Ca lañ yóbbantee nag bataaxal ca Màkka ak Baraama Xaali. Maam Cheikh Anta nag ba ñu fa yóbbantee bataaxal ca Màkka ak Baraama Xaali. Keroog bi ñu foree nag ñoom naar yooyu, maam Cheikh Anta yóbbu ko Màkka ak Baraama Xaali di ko jéem a jaay nag sëñ ba. Añ Màkka Baraama Xaali daal ni laa kii de mooy doomi Maam Mor Anta Sali ji mu doon laaj.
Ndeysaan.
Waaw, mu ni ko man mii Maam Mor Anta Sali ma jur tudde ma Cheikh Sidil Muxtaar, du ma jaam bañ may jaay.
Est-ce que Wallaahi du jaam.
Waaw, mu ngi ci juróom-ñett. Daal di koy jël, daal di koy delloo baayam. Ba mu ñëwee nag Maam Mor Anta Sali nag woo ko di wax ak moom. Ni ko Seex tee ngaa jàng. Maa ngi la joxe ba daara nga jógee fa di ñëwaat. Lu tax? Seex man damay aalim di qaadi. Réew mi fonk ma ngir xam-xam. Ma yor université bi gën a rëy. Jur la. Joxe la tee ngaa ñam jàng. Mu ne ko ñu maa jàng. Waaye jàng téere yëpp a jeexal ko. Te gàntal sëñ Tuubaa, ñàkk a xam araf te gëm sëñ Tuubaa wala ko gën. Sama mag ji laa bëgg rek, moom laa toppi woon. Fekk sëñ baa ngi koy dégg. Te loolu sëñ bi ñëwee wax nag ni dinaa def ci moom loo xam ne ñi jàng alxuraan sax dinañ ko ñee.
Est-ce que
Ñi ko mokkal sax dinañ ko ñee. Waaw, daal di koy defal nag la mu koy defal. Ñu ànd seen ànd boobu. Mujj gi nag mu mel ni koo xam ni rek sëñ Tuubaa teel ko bopp nag jox ko sëñ Daam Abdourahmane Lo. Mu dem nag jàng ji fa alxuraan ba wattu alxuraan ba bind kaamil bi. Ginnaaw bi nu jox ko seen mag Maam Mor Jaara borom saam, magi sëñ Tuubaa, magi mag. Jàngal sax risaala. Jàng ba géeju fees, bu bari xam-xam la woon. Maam Cheikh Anta bari xam-xam la woon ci téere yi.
Moom maam Cheikh.
Waaw, fees dell la defoon. Bi mu jàngee nag ba xam-xam bi feesit nag mu jënde lépp taalibe. Njëkk a jaayanteeg sëriñ bi nag topp magam sëñ Tuubaa. Bu sëñ bi génn sax moo koy santu.
Ndeysaan.
Santu mooy ni bëkk néeg di def sëriñam. Am booy génn nga koy gunge di daw di ko tegal yoon week quoi. Di ko préparé fi muy jaar. Mooy santu.
Ndeysaan.
Muy santu sëñ Tuubaa. Bis nag muy santu sëriñ bi, sëñ bi war ci fas. Maam Cheikh Anta boobu li mu doon rafet rafet dem na mujj gi muy commencé léegi xeesaay bi di commencé ñuul. Yaram mel luy bëgg a njàmbal.
Wallaay
ngir talatul dara ngir sëñ Tuubaa. Bi mu jàpp ci geen gi nag am ci mbokk yi ñu naan ko nag nii nga def yaa ngi gàlli toppi sa mag yi. Waaw yow sa wéju li mu liggéey ci kër gi ëppante naa ngay toppaate nii rek.
Wallaay.
Loolu la nga doon wax démb. Waaw, tee ngaa nag jublu ci sa bopp. Kii ni nga koy toppee nag ëpp na, baax na loolu, waaye tamit toppi gi ëpp na. Nga koy wax nag moom mu tontu leen ci pas-pasam gu rëy. Ni leen kii jaral na ma, kii laa bëgg àdduna ak àllaaxira, moom laa gëm.
Ndeysaan.
Wax jooja mu wax nag, xam nga sëñ bi dara umb ko. Sëñ baa ngi ko doon xaar ak fas wa. Mu waxee mbokk yi ba ñëw nag, sëñ bi ni ko ana luñ la wax?
Waaw.
Waaw, doon nañ ma wax de ni ma la toppee dafa ëpp daal, maa ngi bëgg a gàlli. Sëñ bi ni ko ana loo tontu? Mun dama leen tontu ni ko jaral nga wax. Sëñ bi ni ko loo tontu woon lu dul loolu maa ngi yow ñu tàqali ko tey.
Est-ce que
Ay comme jaral naa doxal dem, dinaa la yëkkati ci saw askan ba ñëpp xam ne amoo morom.
Ndeysaan.
Moom dafa teel. Ñoom ñaar seen ànd bi dafa teel. Mu tarbiyewu nag ci sëriñ bi. Am na bis sëñ bi xëy suba teel di génn, lay bi di ko faam. Lay bi di jub di muur sëñ bi yoon bi. Nga lay bi ni muy tooy rose bi.
Lay bi.
Waaw. Maam Cheikh Anta mu ngi soloon yére bu rafet. Mais daa bërëngu ci kaw ñax mi ngir bañ lay bi taq ci yére sëñ Tuubaa, na taq ci yére.
Laa ilaha illallah.
Sëriñ bi topp ko naan ko neex ma yaa Cheikhu Anta, faye naa la ko ay moquette ak ay tapis yu yaatu ci Daaru Salaam.
Am na ko de.
Waaw, ko xool am na.
Am na ko de.
Am na bisit Muy dégg li ñu naan ko sëñ Tuubaa sa doomi baay la. Mu daal di jël, mu ni day ñaas boppam.
Ñaas.
Waaw, mu daal dama tey damay ñaas sama bopp. Dem ci sëñ Tuubaa ba ñëpp xam ni man jaamam la. Aka neexoon sax may bambaraam, mu def ma comme jaam. Aka neexoon mu laas ma.
Laas.
Waaw, laas olof yi xam nañ ko, ñi bay ñoo xam laas. Laas nañ daan def mbaam, geenu mbaam gi wala geenu fas gi. Su fekkee dafa bañ, bu nekkee fas woo xam day bañ, fi nga ko bëgg a jëmale du fa jëm. Léeg-léeg pour nga bëgg mu gaaw daw li nga koy sant mu def ko, dañuy bënn geen gi, mu am góom bu ci ne, ñu jaarale ci ab buum. Buum googu nag léeg-léeg su bañee boo xëccee day dem, loolu mooy laas. Léegi nag xoolal moom ni mu wàccee woon ni sëñ aka neexoon sëñ bi laas ma.
Aka neexoon mu laas ma.
Wala mu sëf ma nee na.
Wala mu sëf.
Wala mu def ma sax mbaari sëf ma ba ñëpp xam ni moom mooy yoro, man maay malal.
Est-ce que
xam nga ci pël yoro mooy noobulu pël, malal jaam bi la ci. Ñun nag dama bëgg ñëpp xam ni sëñ Tuubaa yoro, man maay malal. Waaw, noonu la meloon ci sëriñ bi. Sëñ bi jaral ko lu ne. Am na bis sëñ bi am lu mat 70 ganinaar yu ko bett. Ni dañuy natt barke sëñ Tuubaa fu mu nekk.
Jékki-jékki rek nattu bett ko ngir nattu barkeem.
Waaw. Te boobu réew mi jafe na am xaalis. Mi ni ñëwee te xam nga naar ndawal rek la gëm ak ataaya ak sow.
Te jamono boobu teral gan yombul.
Yombul. Maam Cheikh Anta gis situation bi, xam ne sëñ bi soxla na lu mu leen terale. Mu dugg ci biir néegam, amoon na fa benn fital boo xam ni dañ koo sóobe lëf ci wurus.
Wurus.
Moom la génne. Dem jaay ji ko fital bu ñu sóobee wurus. Dem jaay ji ko fu ñuy wax Kayel. Ci ànd na ku ñuy wax sëñ coon ka moo ko gunge. Mu demee ci la wecc ku wut ci ab jabiir. Jabiir mooy jaam bu jigéen.
Jabiir.
Wut ci nag yëkk wu rëy. Indil ko sëñ Tuubaa. Ni ko teral ci say gan. Keroog sëñ bi bég na mbégte moo xam bi ñu feesee ba noppi, maam Cheikh Anta sëñ bi da ko woo ba mu ñëw, mu daal di lal der bi, ni ko taxawal ci kaw der bi.
Waaw.
Mu taxaw, mu ni ko nii nga féetee kaw deru nag wi, di nga ko féetee kaw koo bokkal jamono. Yarant bi du jubóo na ci ak man.
Defal nag ko de.
Man defal nag ko. Pas-pasam bokk na ci moo ko fekki Congo, sunu mbokk mi way na ko léegi sëñ Cheikh Mbacke. Walaay.
Moom maam Cheikh Anta.
Jóge na bi fi fekk sëñ Touba ci tukki bi. Ak sëñ Moussa Ka ni ko yi ma fekk woon ko naa kiree ki Congo. Fekk sëñ moo fi jóge woon dem ba ko naa kiree ki Congo, fekk sëñ Touba neen ma gongo, neen ma waaw. Kon dem na ba foofu fekk ji ko. Ndax sëriñ Modou Lo Dagana moo fa demoon. Ba mu demee sëriñ bi gisee ko moom ci pas-pasam, nga xam def na at ci yoon yi pour gis sëñ Touba. Ba mu demee ba gis sëriñ Touba, fekk ko ci situation ba sëñ bi nuyoog moom. Maam Cheikh Anta la ko njëkk a laaj.
Moom sëñ Modou Lo Dagana.
Waaw.
Bi mu dajee ay coono ba gis sëñ Touba.
Waaw, ca tukki ba.
Sëñ Touba nuyoog moom, maam Cheikh Anta
la ko njëkk a laaj ana Cheikh Anta. Mu ni tekk nag mel ni kuy xalaat ci xelam ni waaw kii dénk léppam maam Cerno. Muy rakkam sës ci moom, mu laaj ci laaj ko, mu ni ko sa xel day dem ci Cerno, Cerno day man may moom.
Est-ce que laa ilaaha Booba la sëñ Modou Lo Dagana di xalaat moom xam na ko yàgg.
Waaw, daal di koy wax nag na waaj. tontu Daal koy waaj lool ni ko boo demee nag neen maam Cheikh Anta na ñëw.
Est-ce que
Ca la maam Cheikh Anta nag waaje. Waaw, wut yóbbal ak yépp.
Ndeysaan.
Nga xam ni lépp ci boobu jamono moom lu ne amoon na ko. Mu fayal boppam paas yeeg tout. Conditions yi, caution yi lépp mu remplir. Fekk sëñ Touba. Keroog it bi sëñ Touba mu ngi fekkoon sëriñ bi toog ci benn lal. Bi mu ne tëll, sëñ bi dañu ko Cheikh Anta yaa tax ma tegu toog nii di la xaar, yanant bee fi nekkoon.
Sallallahu alayhi
Ne ko ci lal bii la toogoon. Yanant bi moo ma wax sag ñëw. Ni ma yàggi agsi.
Est-ce que
Waaye li ci gën a yéeme, yanant bi dénk na ma ñaar sama digg ak moom, dénk ma ñaar sama digg ak yow.
Ñaar sama digg ak moom, dénk ma ñaar yow Cheikh Anta.
sama digg ak Waaw. Ne ko yanant bi nee na man Cheikhul Khadim naa ko téyel zaahiram, nga xam bitib yanant bi maa ko yor. Waaye nee na moom yanant bi téyel na sama baatinu sëñ Tuubaa. Nga xam baatinu sëñ Tuubaa yanant bi ko téye.
Yonent bee ko téye, moom sëñ Tuubaa mu téyel yonent bi zaahiram.
Waaw. Ñu ne loolu ma digal ci moom la ma digal ci yow nag, naa la téyel yow sa baatin, nga téyel ma sama zaahir. Waaye yow Cheikh Anta yaa yor sama zaahir, waaye sa baatin maa ko téye.
Li yonent bi def ci moom mu def ko Cheikh Anta.
Ni ko nag koy bëreel na nga ko seet, ndax koo songol du yow yaay bëre, maay dugg ci yeel kooku daaneel. Ndax maam Cheikh Anta nekkoon koo xam ni welaayaam ku mu mës a bëreel ci baatin nettali woo. Ndax dafa fees dell. Sëñ bi moo ne ko maa la téyel sa baatin. Sëñ Moussa Ka wax na ko ci wayu léegi. Mbërum Serigne Touba mu ni fu koo daan mu ngay takkee ndombaam fa pays diwaan. Kon sëñ bi ne ko maa la téyel sa bëri. Loolu mu am ko ci sëriñ bi. At moomu sëriñ bi da koo jox li mu taalifoon lépp ci ay xasaayit. Ne ko boo demee na nga ko def yitte ba móol ko taalibe jot ci. Maam Cheikh Anta móol lépp ci xaalisam.
Nga xam tey bari na kuy jàngi xasida ameel nga ko droit d'auteur war ko sant.
Moom maam
Ndax tey la ko móol ba mu génn tasaaroo. Waaye pas-pasam ci sëñ Touba bi mu ajee Màkk 1928 le 7 mars bi mu demee. Nga xam ne dem Màkk googu moo fay billet yi.
Moom maam Cheikh Anta.
Billet yëpp moo ko fay.
Dafa am ñu mu àndaloon xanaa.
40 première classe bi. 40.
40 nit. Mu fay billet yëpp.
Lépp moo ko fay. Bokk na ci doomam sëñ Fallu. Fay billet. Bokk na ci sëñ Mbàkke Buso. Bokk na ci sëñ Mawlaaye Buso. Bokk na ci sëñ Tàkko Mbàkke doomam. Bokk na ci sëñ Ibrahima Dia, Alaaji Ibrahima Dia, maami Ablaye Dia bu Sénico. Bokk na ci sëñ Mayoro Fall. Bokk na ci sëñ Mot Njaay Jóob. Billet yëpp moo ko fay. Keroog bi ñuy dem, ñu waxtaan ci seen biir. Sëñ Mot Njaay Jóob ko amoon kàttan la. Mu ni bu ñuy jógee fii ba dem Màkka, lu fi waay soxla ci wàllu lu ñuy toppatoo ci bagage ak lépp, bu kenn laal, maay yenu lépp, maay toppatoo lépp, maay arrangé lépp.
Ndax ko amoon kàttan la.
Waa ni defal naa ko Sëriñ Tuubaa ci suñu dem ci biir. Bi mu waxee loolu, sëñ Mbàkke Buso ni man tamit maa ngi ciy fas yéene liggéey sëñ Tuubaa suñu aj Màkka gi. Lépp lu ñuy laaj ci masala, moo xam fiq la, moo xam ci charia, lu mu mën a doon, lu ñuy laaj ci téere, bu kenn tontu, may tontu.
May tontu.
Lu araab yi laaj Mooy sama participation.
participation.
Maam Cheikh Anta ni waaw, man it maa ngi koy sant sëñ Tuubaa, moo ma defal borom dërëm ak ngërëm, dem ba dikk lu waay bëgg jëlal, may fay. Sëñ Fallou ni waaw, ñëpp lépp lañu waaw, man mii sëñ Tuubaa nag mu jur ma, ma koy àggale ci yéeneem. Man nag maa gàtturu yi dem ba dikk ba kenn génn benn doomu aspirine, kenn du feebar, kenn du faatu, nañ dem del si waat garanti naa loolu. Mooy 1928.
Waaye yoon woowu moom.
Waaw, nga xam ni xoolal loolu maam Cheikh Anta li mu fi liggéey sëñ Tuubaa. Waaye bi mu demee tam aj Màkka, mu ngi fekkoon ñuy réfectionné waat pavillon bi tiimoon yanant bi
sallallahu alayhi wa sallam.
Bu dindee nag, mu ne lu jógee ci yanant bi sëñ Tuubaa rek la war a tiim, mooy Xaadimu Rasuul. Dañ ma xaymaa lu mu jar ma jënd ko ci arab yi.
Moom maam Cheikh Anta.
Lépp la fay cash indi ko Tuubaa, moo tiim sëñ Tuubaa.
Pavillon ba
bi tiimoon yanant bi, moom moo ko indi mu tiim.
Moom la jël indi ko mu tiim Serigne Touba.
Moom la sëñ Moussa Ka naan yaa fab pavillon ba fa rasulullah yot Serigne Touba ndamul wallaahi.
Wallaahi.
Loolu la ko waral.
Day na ndam.
Sëñ Touba nag bi ko maam Cheikh Anta fekkee ci Congo googu, lal bi mu ni ko woon rasulullah ci toogoon, keroog sëñ Touba dana ko bég naa ci yow ba rafaatale naa la ko lal bi yanant bi toogoon, yóbbuwaale ko de barke la ko mu indi ko. Nga xam ne bi wéy juróom soxna Anta Ndiaye Mbàkke yi wàccee liggéey, soxna Anta Ndiaye Mbàkke ci lal bi lañ ko teg, yóbbu ko déexale di ko robe. Loolu lépp day wane fi sëñ Touba tegoon borom Daaru Salaam maam Cheikh Anta. Waaw.
Kon mi ngi wax pas-pasu maam Cheikh Anta Mbacke ci Serigne Touba, ba ngeen dégg sëñ Ablaye wax li nga xam ne moom la ko Serigne Touba defal moom maam Cheikh Anta. Sëñ Ablaye, dañuy tëj ci màggalu Daaru Salaam. Lan moo waral màggalu Daaru Salaam?
Waaw, màggalu Daaru Salaam mooy gise gi mu gise waatu sëñ Touba bi mu ñëwee mu gane si.
Bi Serigne Touba ñu bisee ci
Gane si gi mu ko gane si. Xam nga murit yi dafa ci bari ñoo xam ne xamuñu lan mooy sensu màggal yi.
Waaw.
Souvent dañuy différencier sens, dañ ci am benn genre malentendu bu ci am. Da ngay dégg ñu naan sëñ Touba dafay màggal, dégg nga, ñibbiseem victoire am. Déedéet. Màggal gu Touba gi ñuy màggal, demuk sëñ Touba lay wax.
Dem nga la ñuy màggal.
Dem nga xam nattu yi bi ko Yàlla tegee, nattu yu metti yooyu. Génne ko ci njabootam. Génne ko ci ay taalibeem, génne ko ci réewam. Lépp ñu teg ko ay coona 18 fan ci safar, mu war a génn ci réewam ngir yanant bi. Loola lay màggal moom, loolu lay sant Yàlla. Koo koy màggal.
Ba muy départ lay sant Yàlla moom.
Koo koy màggal. Léegi nag ñibbisi gi mu ñibbisi nag, maam Cheikh Anta nag ni comme ñibbisi na indil na ndam nag, daje seeg man gane sama Daaru Salaam, moom loolu lay màggal, koo koy màggal Daaru Salaam.
Loolu mooy màggal Daaru Salaam.
Waaw, loolu koy wax. Ndax sëñ bi bi mu dem bi demee ba ñëw, mu ngi ñëw 11 novembre 1902. Te sëñ bi ñibbisi Dakar. Bi bato bi costé tam, maam Cheikh Anta la njëkk a woon. Da koo bëgg.
Bato bi costé mu waaye maam
Maam Cheikh Anta rek la bëgg. Sëñ Tuubaa dafa wax ni dénkaane koo wóolu, maye ko la neex, jaay ko am njëg.
Wax na dëgg de.
Daal ni dénkaane ko la neex. Dénkaane koo wóolu.
Koo wóolu.
Maye ko la neex.
May ko la neex.
Jaay ko am njëg.
Jaay ko am njëg.
Daal ni li ma doon dénkaane dénk naa ko maam Cerno, dama koo wóolu. Li ma doon maye may naa ko maam Cheikh Anta, dama koo bëgg. Li ma doon jaay Ibra Fall jënd na ko, dafa am njëg. Bi bato bi costé nag, maam Cheikh Anta la njëkk a woon.
Ndeysaan. Laa ilaaha illallah.
Ndax sëñ bi bato bi costé 11 novembre 1902 ci tukki bi, diggante 10 heures ci suba ba 16 heures ci ngoon, amul ku am yàqin ni sëñ bi ñëw na am ñëwul.
Boobu kenn mënut a gëm loolu.
10 heures ci suba ba 16 heures ci ngoon.
Dañoo dem seetu gi rek ni dégg nañ Sëñ Tuubaa dina ñëw ci bato bii di ville de Pernambouc, dañoo dem rek.
Ñëw naan ñëwul.
Waaye kenn mënu laa wax ba xam ñëw naam ñëwul.
Wóor na la.
Ndax booba dem ci tubaab ak ni ñu mel. Ñu téye la 7 ans ñu ni ñëw si ñibbi si Boobu neexul woon a gëm.
nga dellu si. Kenn du ko gëm.
Nga xam mag ñi dañoo dem ci yaakaar. Toog di xaar 10 heures ba midi amuñu lu leer. Bi 16 heures di jot nag la benn tubaab wàcce benn échelle. Taxaw ci bopp bi daal ni ana maam Cheikh Anta Sidi Gaawaan borom Daaru Salaam. Mu ni maa ngi, mu ni ko sëñ Touba nee na nga ñëw. Murit yépp sar xolle xam ne sëñ bi ñëw.
Est-ce que
Maam Cheikh Anta dafa njooloon 2 mètres 02 la.
2 mètres
02. Bi mu ne bërëb ak taar bi ak xeesaay bi.
Cey.
Mu ngi sol yére yu rafet fari la woon.
Ndeysaan.
Waaw, xuus li mbooloo mi bari bari moom la sëñ Touba woon. Mu duggee ci biir bato mu ngi fekk sëñ bi sol mbaxaneem curu cara féete penku. Gàddu fulkul masun ak kaamilu alxuraan xaritam ja.
Cey.
Dënn baa ngay riir mel ni Sëriñ Saaliw.
Cey.
Tuñ yaa nga jib ba xonk di nuru sëñ Modou Moustapha ak sëñ Mourtala.
Cey.
Baat baa ngay bar buy wax di nuru sëñ Fall. Ñuulaay bu rafet di nuru sëñ boog sëñ Abdou borom dëkk. Rafet lool di nuru sëñ Basiir. Yaram bi daa jëxam ak karaw di nuru sëñ Abdou Lahad. Jëmm ji tuuti niru sëñ Abdul Xaadir.
Est-ce que Kon daal ku ne am na ku ne am na loo
Dégg nga wax? Fees dell ak baat di nuru sëñ Baara.
Laa ilaha illallah.
Sëñ maam Cheikh Anta ni bërët dugg ci biir. Bi mu duggee daal ni raam ba àgg jox loxo sëñ Touba.
Ndeysaan.
Sëñ bi nuyoog moom ni ko Seex, mu ni ko Mbàkke. Moo ko lelil ay weewam.
Moom maam Cheikh Anta.
Moo ko lelil sëñ Touba. Moo ko wat ci biir bato bi muy génn. Seex kaay nga yenn wat ko. Seex mu ni ko Mbàkke, mu ni ko tubaab bii ma demoon rusuma ko jaar ci samay mboor xool fi ma jaaroon ak ñoom duñ ci fekk dara lu ma salité.
Est-ce que
Seex mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ku toppoon sama mboor fi ma jaar doo ci gis lu rusloo sama taalibe. Seex diir bi ma nekkee juróom-ñaari at ak tubaab bi waxtu suñu borom mu ne jullil nag ko ak fu mu mën a fekk. Ci bopp waxtu laa koy julli ak njàpp mu tooy xib seex.
Cey.
Seex musuma soxla dërëmu tubaab bi.
Est-ce que
Seex Anta mu ne ko Mbàkke, mu ne ko wan naa tubaab bi loo xam ne ba àdduna tukki du ko nettaleeti. Xam nañ ni diina da koy dëgg. Dañ ñëwoon du fi amee dina fi amee dellusiwaat naa indil leen tam. Seex Anta mu ne ko Mbàkke, mu ne ko waat naa wàcc naa wàccaaleel képp ku ma yaakaar tey ëllëg jënu jëm.
Ndeysaan.
Loolu mooy keroog bi muy génn maam Cheikh Rafal fop. Loolu 1902. Bi sëñ bi jógee daa dem def escale Ndar. Toog fa diir bu gàtt mu yebal maam Cheikh Issa Diène. Mu di ko wool ko maam Thierno borom daaru. Borom daaru ñëw mu jox ko compte rendu. Maam Thierno wax ko ni mu ko téye la woon liggéeyam lépp ci ginnaaw. Sëñ bi ni ko rafet na lool Thierno. Ni nga ko téyee sama ginnaaw, est-ce que su fekkoon man maa toog yow nga dem dinaa ko mën a téye nu gën a rafet ni nga ko téyee.
Ndeysaan.
Gërëm ko. Loolu la ba borom Daaru Muxti di màggal dëkkam ca nisfu Saabaan, mooy 15 fan ci baraxlu.
Moom la ñuy wax màggalu Daaru.
Ci la gisee waat ak maam Thierno, mooy seen gise boobu. Baraxlu jooju mu dolli 15 fan koor jot. Sëñ bi ume ji koor Louga. Ci 1902 fa la ume ji koor. Jóge Louga ñeenti fan ya mu dem bari jàmm siise. Jóge fa juróomi fan weeru koor mu dem sànnu si kër sëñ Siréloo. Fa la toog deen naafileel ba koritee fa. War a jàll ñaxal. Dem na fi Mbàkke Kajoor seeti ji baayam ba sëñ Mbàkke Kajoor yóbbul ko ay sëri caam. Mu ngi rakk baayam. Ginnaaw bi nag le 21 janvier 1903 la seeti maam Cheikh Anta.
Le 21 janvier 1903.
La seeti maam Cheikh Anta bisub tala àllarba la toll. Mu dem seeti maam Cheikh Anta. Bi muy dem fasu sëñ Mbàkke Maane la war. Rakk la woon ci moom. Fa la dem. Juróom-ñetti fan la ko maam Cheikh Anta ganale. Bis bu jot 15 gëléem la koy reyal. 10 nag ak juróom, 10 bëy ak juróom, 10 xar ak juróom.
Lépp 15.
15 bis bu jot ba muy semaine.
Màggal googu la ñuy wax naan tër na ba tër nit.
Ba mu demee ba nga xam ne nag defe na noonu mujj ni léegi na nit tëdd ma rendi ko. Ndax ñëw sëñ Tuubaa Ñëpp ci war a yëg seen bopp ba ci tan yi.
laa ilaaha illallah. Laa ilaaha.
Am ko ñuy wax As Camara. As Camara mii nag bokkut ak maam As Camara, ndax Sénégal looy wax na leer.
Dëgg la.
Maam As Camara Ndar la nekkoon, nekk xaadar bu mag di sëriñ. Moo jox sax sëñ Touba secret yi wirdu xaadiriya. Moom la ko Cheikh Abdul Qadir Jilaani waxoon na ko jox sëñ Touba. Moom fay dem maam Thierno la àndal. Ndar la féete, bokkut ak As Camara mii may wax. Taalibe yëpp sëñ Cheikh Absa la woon. Sëñ Cheikh Absa doomi maam Mor Anta Sali la, rakki sëñ Touba la. Ginnaaw bi la jël taalibe booba jox ko addiya magam Maam Mor Jaara borom saam. Kookaa tudd nañ ma rek. Sëñ Touba daal ni goreel Waaw.
As Camara. Moo ñëw tëdd ni nan ma rendi.
Sëñ Touba ni goreel naa leen yéen ñëpp, sant naa.
Ndeysaan.
Loolu nag gisewaat boobu mu gisee ak moom ganale ko ca Daaru Salaam, moom la maam Cheikh Anta di màggal. Moo ñu war, moom la ñu war a màggal incha allah le 11 bi. Su ko defee kon loolu mooy solo si mu doon laaj.
Naka lañ war a màggale?
Ni nu war a màggale mooy teg ko ci sunna, ndax sëñ Touba dafa waxoon ni Ba muy woy yenant bi alayhi salaatu wasalaam ca Jazbul Qulub, di wax ma gàmm gi dani: taazimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati li muxlisin muazzimi.
Mooy lan?
Nee na màggal ko, rëyal ko te teg ko ci sunna. Sunna mooy baras bañ a sos dara nag loo xam ni day woroo ak diine. Jàng Alxuraan, ku ne xam na diine nangu na ko.
Diine la.
Kon ne fa bari. Julli ci yenant bi, ku ne nangu na ko, na fa bari.
Diine la.
Jox nit mu lekk, ku ne xam na li ci ne.
Diine la.
Nañ lewal, nañu lewetal lu bare bare bari ci ay xéewal, jox leen ko. Loolu mooy ci diine. Ku nekk xam na ni wax lu baax, digal nit lu baax, al amru bil maaruf, mbirum diine.
Diine la.
Kon nañ fa toog di waxtaane mbaaxu maam Cheikh Anta, di fàttali jaar-jaaram ak njabootam. Tere lu bon it, kenn bañ ko faa def. Waaw, ndax bis bu foor bu Yàlla di màggal, ku ca mooy sa mooy day gën a foor.
Dëgg la.
Ku ca def lu baax mu gën a foor, Yàlla ful. Kon bis la daal, bisu màggal la ci sunna. Jàng Alxuraan ay lim, jàng ay xasaayit, def salaatu ala nabi, def istixfaar, yéene ko yool bi, te jàngale dundam, nit ñi man cee roy, ak ñi am wërsëg wi ñu génne ko bernde ci te Yàlla tax. Loolu daal la ñuy màggale.
Macha Allah.
Te kenn bañ faa def dara loo xam day moyo, day moy, day safaano ak diine ji nga xam moom la Yonent bi tracé muy sunna.
Ma ngoog, dégg ngeen ko, Serigne Abdoulaye Diop Bichri ci maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam, ci màggalu Daaru Salaam gi. Wax nañu nag léppi maam Cheikh Anta, wala li ëpp bokk ci maam Cheikh Anta, ndax wax naa ni waxtaane maam Cheikh Anta Mbacke xajul ci atum lëmm, waxuma la ak weer, waxuma la ak semaine, waxuma la ak bis, waxuma la ak nag ay waxtu wala sax benn waxtu. Waxtaane maam Cheikh Anta Mbacke xaju ci. Wax nañu juddoom, wax nañu jikkoom, wax nañu jëfi maam Cheikh Anta, wax nañu nan la ñu war a màggale. Dëgg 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 dëgg, mbokki téléspectateur ak internet Thiès Média xam nañu fii kan mooy maam Cheikh Anta. Sëñ Ablaye, ñi nga am mbégte lool di am kontaante ci li nga xam ne moom nga ñu indil. Ñu bàyyi la, yan kàddu ngay tëje waxtaan bi?
Xanaa sant leen, ndax mbir mu doon boo ko mënoon ba mu ba man gi sax jéggi dayoo, na fekk ñu soxla ko ci yow.
Dëgg la.
Borom xam-xam yi bari nañu.
Parce que
Ñi ma raw ci réew mi bari nañu. Li ma xam lu tuutee tuuti la. Waaye yitte ji ngeen def jóge ba Thiès, ñëw ba Kër Massar fekk ma fi, loolu man amee naa leen cant. Li ngeen may woo di loo xam ne ñun ñëpp tuyaabal li ñu jural. Ndax saa boo waxtaanee nitu Yàlla, Yonent bi nee na: man araxa waliyan fa ka annama ahyaahu. Képp ku taarixal wàllu yi ba ñu mën a xoolaat ci dundam, mel nga ni ko ko dekkal. Kon loolu tuyaaba ju rëy la. Di leen sant yéen waa média Thiès Média, di sant équipe bi ngeen àndal, di sant tam sama mbokk ya ca Thiès yëpp. Bokk na ca sunu yaay ju baax ñu wax yaay Maada Thiam.
Yaay Maada Thiam.
Waaw, nekk foofu ci Mbambara.
Mbambara.
Mbambara Waaw, sama soppe la, sama yaay la, ku ma fonk la.
ca Thiès.
Maa ngi koy siyaar bu baax, ndax man naa mu seetaan ko. Bokk na ca soxna Aram Diop bu assurance, mu ngi nekk foofu Thiès, nit ku baax. Oto sama oto yi, at mu jot damay wax indil ma assuré la.
Ndeysaan.
Nga xam damay jox assurance su at.
Est-ce que
Bokk na ci Abibatu Gueye, sama rakka, mu ngi foofu, bëgg ma lool ngir Serigne Saliou, di ma defal teraanga yu bari. Maa ngi koy siyaar moom it, di ko nuyu.
Ndeysaan.
Bokk na ci soxna na koy xoll, sama jigéen bu baax nekk foofu ci Thiès, ci kaw Sarafal, maa ngi koy ziar, mook borom këram sëñ Modou Gueye ak njabootam. Sunu yaay soxna Ndey Mati Jéey foofu ci Thiès ba tey ñu ngi koy nuyu, di ko beral nuyoo, sunu soppe la. Sëñ Xaadim Sàmb ustaas la, sama jarbaata, sama soppe la, di waxtaan, bëgg ma lool, mu ngi foofu Thiès, maa ngi koy nuyu moom ca Medina Fall. Di nuyu waa Medina Fall yépp, bàyyiwuma kenn. Di nuyu sama mag yi ñuy wax Fatou Badiane, dëkk foofu ci Thiès, di sama mag, di nit ku baax. Soxna Aram Fall, maa ngi koy siyaar bu baax, ak Serigne Gueye di sama mag nekk foofu ci Thiès. Ñoom ñëpp maa ngi leen di béggee, ndax man naam ñu seetaan ko, di leen ziyaara. Waa di santaat bu baax sëñ Góora Jéey. Waaw, Góora Thiès sama soppe la, moom mooy magam, moom mi di waxtaan. Waaw, ma bég lool sax ci retrouvaille bi. Waaw, mu gën ma laa dénkaat. Waaw, jërëjëf, maa ngi koy siyaar bu baax, di ko ñaanal moom it. Di nuyu mbokk yeeg ca Thiès yëpp, bàyyiwuma kenn. Mafaal ak Ablaye Diop mi nga xam ne léeg-léeg mu defal ma samay oto bu paanee. Waaw, ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaare, bàyyiwuma kenn. Waaye beral nuyoo Samba Diarra Diop. Waaw, doomu Thiès la, waaye ku bëgg Thiès la. Waaw, ndax moom suñu soppe la, te Yàlla dogal na yu ci bari moo koy dox rek. Sama ñëw mu woo ma, lépp luy boole mu ngi koy dox. Te xam naa diggam ak Bugaan ak la mu fay def lépp. Kon Yàlla na Yàlla jàppale ko moom it. Ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, di gërëm mbokk yi ñu doon seetaan yëpp, di leen baalu xàq, di leen baal. Luñ ci wax te mu dëng na ngeen xam ni yéene rek la, waaye bëggoon nañu mu gën a jub. Lu ci jub tam ñu sante ko maam Cheikh Anta, di ñaanal xalifaam sëñ Mor Fati Mbàkke mi ko toogal, Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin.
Ak njabootu borom Daaru Salaam gépp. Beral nuyoo maam Cheikh Anta Mbàkke mu sëñ Modou Rokhaya mi nga xam ne mooy porte parole kër ga, di nit ku baax. Di nuyu tam sëñ Abo Ca biir kër ga mu soxna May Kubra mu sëñ Moodu Maamun taawu maam Cheikh Anta boobu nga xam ni amul bàkkaar, sëñ Tuubaa ko waxoon. Moo teg attaayaam daal nii. Dañ ma wool ku mësta am bàkkaar mu attaayal ma tey warga bi, loolu la Yàlla wax. Mag ñi wër fu ne. Comme Mbàkke dañoo xamul ko amul bàkkaar. Mu ne xanaa Moodu Maamunum Cheikh Anta dafee nekkul. Sunu borom nee na amul bàkkaar.
Est-ce que
kon kooku nag ku ko fi toogal di doomam, tubaarkàlla, Yàlla nañu fi gën a yàgg te wér. Ñu ngi siyaare ñëpp, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp. Seen mbokk la woon Abdoulaye Diop Bichri. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Macha Allah, dégg ngeen ko, loolu mooy kàddu yi nga xam ni moom la Serigne Abdoulaye Diop Bichri, macha Allah, tàggoo fii ci Thiès Média, ci tàggoo bu dul tàggoo, ndax incha Allah fas yéen nanu yéene nag mu dellu si, ndax sunu soppe la lool, jullit yépp ñoo àndandoo sopp ko.
Ndey Njaay Jaw maa ngi koy ziar moom ca Thiès.
Ndey Njaay.
Ndey Njaay Jaw di ziare tamit Serigne Khadim Lo Gaydel. Waaw, sama nuroowaale.
Waaw, sëñ
Day nit ku baax a baax a baax, waaw. Maa ngi koy ziar bu baax, di ko beral nuyoo moom njabootam gépp. Beral nuyoo sëñ Saaliwu Touré. Ndax képp kuy wax Thiès war ngaa jiital sëñ Saaliwu Touré. Ndax nekk na fa nekkaayu lislaam bu rafet, taalibe gu rafet. Ku sëñ Saaliwu tudde boppam, jàngalal ko boppam, yaral ko boppam, gërëmal ko boppam. Muy sag bu rëy ci islam. Nu ngi koy ñaanal sunu borom dolli ko wér, mu dollee yàgg ci sunu kanam. Ak taalibe yi aju ci moom yépp. Beral nuyoo Taala Silla, sunu frère. Nekk fa maire, di sunu xarit, di sunu soppe. Ñu ngi nuyu ñëpp.
Macha Allah, ma ngoog, ñu ngi sant ñëpp itam, di gërëm ñëpp, waaye di sant sunu xarit, sunu soppe muy Mbay Jaañ, moom itam dëkk ca Tiwaawoon, sëñ Ablaye, moom itam di sa soppe, moom itam di taalibe sëriñ Abdul Karim Mbàkke, waaye sopp la lool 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 lool.
Sëñ Matar Samb tam maa ngi koy ziar ci Kees.
Ak sëñ Matar Ndeysaan.
Ngi ay niina Fall. Waaw, sëñ Matar Samb bu sëñ Fallu. Waaw, ku baax, sama soppe la moom.
Ndeysaan, kon daal ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp, macha Allah, di ziar sëñ Babacar Ndiaye borom Daaru Salaam Couture, moom itam tabaarakallah, sëñ Ablaye.
Babacar Ndiaye borom Daaru Salaam Couture, waaw.
borom Daaru Salaam, moom itam sa soppe la, wax dëgg Yàlla.
Maa ngi koy ziar
di la safoo lool lool lool, doon ku bëgg lool maam Cheikh
Anta Mbàkke borom Daaru Salaam. Di ziar ñëpp, di ziar mbokk yi nga xam ne ñoo ñu doon seetaan ci Thiès Média yëpp. Ñuy gërëm sunu ay techniciens yi ñu àndal, sunuy caméraman Alxaaji Modou Fall ak Petit Gueye ak sunu chauffeur sëñ Babacar Gueye. Waaye ñu gërëm Samba Diarra Diop, sëñ Samba Diarra Diop mi nga xam ni tabaarakallaahu lii lépp moom la, ndax bi ñu soxlaa sëñ Ablaye dañu ko woo, wax dëgg Yàlla mu taxaw ci nam ci war a taxawee ba tey.
Yaa nga nuyu leen. Jànkat yi ca Kees tey samay soppe. Sëñ Moustapha Seck maa ngi koy siyaar. Ak sëñ Moustapha Ñing. Ak jànkat yi ca Kees ñoom it maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp, waa den siyaar.
Ndeysaan.
Kabir Seel sama xarit.
Kabir.
Sama doomu nday, doomu Cees la.
Ndeysaan.
Maa ngi koy siyaar ak ñoom Tafsir Gay, ñoom ñëpp sama xarit yooyu, maa ngi leen.
Ndeysaan, ma ngoog, dégg ngeen sëñ Ablaye, sëñ Ablaye dëgg dëgg dëgg, boo déggee ay kàddoom xam ni sëñ Ablaye ku baax la, ndax bëggut a fàtte kenn, bëggut a bàyyi kenn, macha Allah. Képp koo xam ni xam na la ca Thiès, bëgg naa tudd sa tur, nuyu la, jox la sa cër, jox la sa wàccuwaay. Dëgg dëgg nit ku baax nag noonu rek lay mel. Kon sëñ Ablaye, li nga xam ni moom lay jàngale, ñu koy déglu ci son yi, di ko seetaan ci télé bi, boo ñëwee noonu rek ngay fekk mu mel ko. Tabaarakallaahu, sëñ Ablaye, yal na Yàlla may la gudd fan, yal na Yàlla may la wér, yal na la Yàlla gën a dëgëral, gën laa sàmm, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy sant Alxaaji Modou Fall, Petit Gueye, tabaarakallaahu, Samba Diarra mi nga xam ni émission bi yëpp moom moo ko coordonné, waaye sunu monteuse soxna Rokhaya Diagne, Serigne Abdou Mbacke Saw, tabaarakallaahu, sunu PDG Ibrahima Zak Dieng, doon taalibe maam Cheikh Anta Mbacke, moom itam ñu sant ko bu baax, gërëm ko, ñaanal ko Yàlla. Sëñ Cheikh Raya, yow itam ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, dañu lay jox kàddu tëjal ñu ak benn xasida, incha Allah.
Man zannani xayra xadimil Mustafa fa innani axdimuhu bi Mustafa, axdimuhu ila duxulil janna daaril xaraari wal muna wal minna. Man zanna annahu yakunu abada yurdi billazi ka xidmati bada faxarruhu dalaalu wal idlaalu yanxaadu li minhu bil alaalo. Madaxtu xablu lada li barwali madhan wana an mislihi kullu wali. Madaxtu xablu lada ma yonba maha bihi wa kafa zanba.
Madaxtu inda unaasi galwa matan kafaani alhida wal balwa minni ilay xidmatun xad la samal rawdatu ila alxiyaami aluzzimat radiya ani sibtaho jaylaani alayhi ridwaanu fi axlaani radiya ani sibtaho abul asan alayhi ridwaanu yuxallidu al asan radiya ani sibtaho tijaani alayhi ridwaanu mubidul jaani radiya ani xulafaa ul arbahat عصور المخربين المدبهات من لم يكن أني يرضى فالكريم رادي أني ردا ليس يريم جسن إله المصطفى خير الجزاء كما تقابل ووهدى أنجزا صلاة من كرمه الخاني على الذي دون المراء الخاني. آمين يا رب العالمين.
La si daan ta def ci àllab gaawaan ma ne su ko lim duusi géej day baawaan.